Le secrétaire général, même bu fekkee ni DG ba falu ko, bu ko arrangé wul, da ko fay jëlee.
Naby Vision.
Loolu moom DG ba am nañ, ñoom am nañ pouvoir boobu. Même bu fekkee DG ba falu ko, deful lu arrangé DG ba, wala mu nar a yoole, dañ ko fay tëbal. Ministre des sports, DAGE ba xam ngeen ko, Mamadou Ngom Niang, ay milliards la dóor. Ñoom ñëpp DAGE, ay DAGE lañ. Ministre du sport Mamadou Ngom Niang, vous vous rappelez de lui. Madeleine Suzanne Lo, directrice de l'administration générale de l'équipement du ministère du Commerce et des petites et moyennes entreprises, Moustapha Diop, est accusée de surfacturation sur le prix du gel hydroalcoolique, moom aussi d'un montant de 805 000
Naby Vision.
francs CFA. Aliou Sow, directeur de l'administration générale de l'équipement sortant du ministère du Développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale, est accusé de surfacturation sur le prix du riz pour un montant de 2 milliards 749 927 498. Allahu akbar. Aliou Sow, directeur de l'administration générale et de l'équipement sortant du ministère du Développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale, est accusé de surfacturation sur le prix du riz, mooy ceebu Covid ba, pour un montant de 2 milliards 749 millions 927 498 francs CFA.
Naby Vision.
Il a justifié le prix par un tableau fourni par le ministère du Commerce. Ñu ne ko foo dugal lii? Ab tableau, benn tableau la leen justification, mu indi leen tableau. Ñoo ko tableau bi foo jëlee? Non, ministre du commerce moom ko jox ko. Ah, 2 milliards yi, non, tableau. Mi ngi mel ni ñu lay jiñ sàcc, nga indi benn dessin tableau bi, ne leen tableau baa ngi, tableau, tableau baa ngi, tableau, tableau, tableau. Moom Aliou Sow loolu la def, et cetera. Liste ba, la liste est longue. Ñi ngi nii fees fi tep tep tep. Ñii nag ñoom ñëpp gars yi yor nañ ko, téye nañ ko. Léegi nag seen tekk tekkaar gi ak yoot yoot gi ak ndànk-ndànk, ñoo xam nuñ koy doxalee, ñoo xam nuñ koy doxalee, ñoom ñoo xam kañ lañ fiy jëlee ñii, raxas administration ba mu set, teg fi seen nit yu dëggu, ay nit yu jub, ñi ay nit yoo xam ne ñu mun a liggéey, ñu taxaw nag ñu liggéey réew mi, liggéey vrai liggéey.
Naby Vision.
Mais jamono ji ni ñu bëggee ñun, ñoom mënuñu ko defee parce que toogaguñ, seen taat yi toogagul complètement. Mais gars yi moom saax-saaxe nañ alalu askan wi, saax-saaxe nañ alalu askan wi. Léegi nag fu ma koy tëjee mooy comme ni ma ko waxee, grand Adama Gaye moom fen la mun quoi. Grand boobu mandikat la, boraaco la, bëgg na jigéen, taxawaalukat la, chantage lay def. Te di ko xamal ne grand, Kaolack nga dëkk, Kaolack la ñu dëkk, tojoo Kaolack lu dul mandi. Butéel bi moom xamee nañ la ko, kër Ayda Njaay Jàmba Coro, mbaaru caga xamee nañ la ko.
Naby Vision.
Mandi nga ba say tuñ lang. Gis ngeen grand bi, li tuñ nii la. Boo gisee tuñ bu defatul nii, tuñ bu lâché, butéel la, butéel bu ñuy teg nii mooy dem ba tuñ bi day wàcc. Gis nga day mel ni tuñum gilam di lang. Grand bi non, grand bi du mag noonu de, non, du mag noonu de. Man di moo ko màggetul nii. Billaahi, grand bi du mag noonu. Grand bi amul 70 ans, bu amee ay 60, 62, mandi moo ko màggetal nii. Mandi yàgga mandi, ancien mandikat yi ta naaj bu tàng Kaolack bi, mandi daf tat yor butéel bi nii. Grand bi Adama, grand Adama Gaye ci la yooyu la bokk. Loolu moo wàcc tuñi.
Naby Vision.
Léegi chantage grand yoo xam ne mosuñu liggéey, chantage rek la ñuy def, tat la ñuy def, ñoo toog. Ko Doro Gaye mu dem Amérique, Doro Gaye anak élément la ñu da Amérique jox ko 1 milliard 500 ko duul rek ak chantage. Grand bi nag malheureusement dama ko xam, bëgguma sori ci ay mbiram nag, mais man bu ma duggee rek man du ma ko porter plainte de. Yu muy def noonu, jàpp jàpp gars yi di napp, du expert en pétrole de, mu xamul dara ci pétrole. Adama Gaye xamul, du expert en pétrole, day fen de.
Du grand bi journaliste la def, jàng da génn si def journalisme am, toog ci musul sax liggéey ci ay Walfadjri rek, ay affaire grand. Mooy grand, xam nga grand bi, grand ban la?
Naby Vision.
Genre rakk Macky Sall bi, rakk Macky Sall bi, ah kooku moo tax journaliste la de. Da doon wëndaalu ci ambassade yi, escroquerie moo mujj si suñu pétrole. Liggéeyuñ de, duñ liggéey de. Aliou Sall journaliste la, da doon taxawaalu ci gaa Walfadjri, wëndaalu taxawaalu, après mu dem grand bi yóbbu. Ay expert en duulologue lañ, ay duulologie lañ jàng. Nduulaan la ñu jóge, nduulaan. Grand yu mën a fen, amuñu ngor, amuñu dara. Il dirige rien du tout, il dirige pas une société de pétrole. Attention de, grand yi dóor rek lay def. Ay Yérim Seck lañ, ñu la dàq duul journaliste lañ.
Naby Vision.
Yérim Seck, Madiambal Diagne, Adama Gaye, booy xool ñu la dàq duul Afrique. Ay journaliste escroc, escroc, escroc. Ay Aliou Sall, Aliou Sall journaliste escroc. Adama Gaye journaliste escroc. Madiambal Diagne journaliste escroc. Yérim Seck journaliste escroc. Gars yi ay escroc lañu, mandi jigéen moo tax ci loolu nga leen di gis. Soit ay Yérim Seck la ñu doon, Yérim Seck wala Madiambal Diagne, ñoo dàq duul Afrique soo jant. Géruñ benn industrie de pétrole. Bu leen toog doon ay ngaa. Adama Gaye gérewul benn industrie de pétrole, newul fenn directeur général ba na la génn kayit. Fenn rek la ñuy def. Mati Trois, Mati Trois mi nëpp ku la dàq duul journaliste la. Te escroquer du ñu liggéey. Escroc, manipulation, chantage kese la ñuy dundee. Extorsion de fonds loolu la ñuy dundee.
Naby Vision.
Ay grand yu mandé seen carrière lañ. Adama Gaye bi ci la bokk. Moo tax bu mu déggee ni Sonko jël na réew ma boobu ba léegi mayu leen jàmm, teg leen choc. Bu naandee sangaram làmmiñ ba lang, fen rek lay def, fen rek, fen rek. Jël na Doro Gaye ba indi fii, jël élément lam indi fii. Adduna du neex jusqu'à l'extinction du soleil mu génne la preuve. Du vidéo, du audio, du photo, du fen rek lay def. Moment bu ñuy wax loolu do ñu ne Doro Gaye jabaram, jëkkëru papay jabaram daa gaañu. Boobu mi ngi Ndakaaru Njaay jël jóg, papay jabaram gaañu. Moment ba ñu buñ ko indi fii, élément lam boobu mi ngi ci affaire football yooyu noonu, seen xaw ma seen footballeur cadet yi, cadet yu doon football championnat xaw ma te jëloon ko.
Naby Vision.
Mi ngi nekk ci fédération bi, nekk foofu. Grand bi duul du bokk jógee nduulaan moom Adama Gaye ba indi leen fii, ba gisee man ba indi ay 2 milliards xaw ma 25 milliards xaw ma damay fàtte, c'est 250 milliards. Grand, bàyyil fen. Grand, gars yi Dakar ñoo la xamul, fenkat bu mag nga, yàgga mandi nga, sulaar bu ponkal nga. Te loolu da nga ko war a bàyyi grand, da nga war a liggéey. Grand, da nga war a liggéey. Grand, da nga war a liggéey nag. Lu la dese sa àdduna da nga war a liggéey grand.
Naby Vision.
Nga jël butéel bi tegee nele, bàyyi fen. Grand, sa bopp yëpp weex na léegi. Mandi nga ba màgget ba ñëpp foog ne paa nga. Grand, bàyyil butéel bi ngir Yàlla te di wax dëgg. Booy ngay bloqué say moroomu doom lañ. Fen nga war a bàyyi. Boo bàyyee fen, booy bàyyi di ñëw sa page naan la bàyyil fen, nga leen di bloqué. Say moroomu doom la, nit day jomb yenn yi. Grand Adama Gaye, jombal yenn yi. Ñi ngi xale yi ndaw yi nga xam ni bu ñuy juddu yaa mag seen baay, mag seen yaay, ñooy ñëw di gis ni sa fen balaan la noppil. Bàyyil fen yooyu, war nga koo mën a jomb, wala nga bàyyi ko may mën a nduur ay ñoom may mën a nduur. Ñii ñooy jàngantu fen ak xale yi mujj jàngantu fen moo ñoom may mën a nduur ak ay ñoom may mën a paako mburu fay, ay ñoom Aïssatou Juutal Faal. Ñooñu ñooy xale yu mujj yi, fen yi, fenkat yu mujj yi.
Naby Vision.
Aïssatou Juutal Faal, may mun a paako mburu fay, et cetera, et cetera. Grand, màgget nga nag. Nañ la laaj yow grand Adama Gaye, lan moo la booleeg sa meilleur ami gardien des sceaux Malick Sall? Dem leen laaj ko Adama Gaye. Malick Sall ba dàq mandi kuy mandi. Malick Sall ak Adama Gaye seetlu leen, ñoo nuroo gémmiñ. Malick Sall ak Adama Gaye ñoo nuroo gémmiñ, seetlu leen seen gémmiñ yi. Adama Gaye, yéen a ngi fàttali, xam ngeen Malick Sall, ministre des sceaux, de ministre du sceau, mooy ministre de la justice, mooy paa boobu mun a mandi yooyu te ñu jëlee woon ko fi, te ñu ay xale yi newoon prison Rebeuss lakk ci courant bi mu génn surtout Li nga ko gémmiñ gi nu mel bu Adama Gaye teg sa taas ay doomu nday lañ.
Naby Vision.
Ñoom ñaar ñoo mayante ay jabar. Barke Rasulullah, ñoo mayante ay ñoom, ñoo nuroo gémmiñ. Dam leen seetlu ko, ñoo dàqa mandi Afrique. Ah, gis nga Malick Sall moomu newoon ministre de la justice te munoon fen ak ko munoon fen. Paa boobu da doon fen bay fly naan ni fu bu bu. Paa boobu munoon fen, da ngay rey nit mu ne noo deewul, waa ji dafa tëdd nii, suba lay génn dina yeew. Moom ak Adama Gaye ñoo doon ànd matin, midi, soir. C'était l'ami proche de l'ancien ministre du garde des Sceaux Malick Sall. Ñoo mayante sax ay jabar, ñoo nuroo gémmiñ. Xam nga fan lañ jàppante? Ci l'affaire Locafrique.
Naby Vision.
Adama Gaye ak xam l'affaire Locafrique, foofu dafa doon dóor. L'affaire Locafrique de Khadim Ba, dont Doro Gaye est le courtier qui encaissait l'argent pour les donner à la source, au procureur. Seen problème foofu la, source bi foofu la. C'est ce qui a valu même la prison bi nga xam ne Adama Gaye sur l'affaire Bati Plus. L'affaire Bati Plus, Malick Sall foofu la. Depuis boobu la Adama Gaye bàyyee Malick Sall ilaa yow mi diin. Chantage la njëkk. Gis nga Adama Gaye la gën a xam Doro Gaye.
Naby Vision.
Dem leen laaj ko Doro Gaye ak ko xam Adama Gaye lu mu jàppanteeg source, seen source problème moom ak Malick Sall yàgg mandi mi ngi jógee ci Locafrique, l'affaire Locafrique, Khadim Ba ak Doro Gaye. Doro Gaye qui était le courtier, wax naa leen histoire boobu, qui encaissait l'argent du ko financer. Foofu la ñu jàppante ci escroquerie ak chantage. Foofu la premier problème. Loolu moo séparé Malick Sall ak mu jàppal bëñ ki nga xam ne moom mooy Adama Gaye. Te Adama Gaye du ko wax fenn. Laaj la ñaata la fa encaissé.
Naby Vision.
Boobu journaliste la, kenn tëju ko, muy manipuler pour bind nii di menacer. Ne leen Adama Gaye ñaata la ko Doro Gaye jox. Adama Gaye, Doro Gaye, ñaata la ko Doro Gaye jox ci l'affaire Locafrique ci chantage. Grand bi dafa yàgg ci loolu nag. Kawaa Kaolack la Doro Gaye. Waaw, ne leen Adama Gaye ñaata la ko Doro Gaye jox ci ay millions ci l'affaire Locafrique. Khadim Gueye, Khadim lu mu tudd, Khadim Ba qui est Kaolackois, yaayam nekk Kaolackoise, di doomu Idrissa Gueye. Khadim Gaye, Khadim Ba, Khadim Ba du moins, Amadou Ba di papam bu Locafrique. Khadim Ba bi doon indi fi affaire pétrole. Yéen boo leen defee lien sax day di comprendre.
Naby Vision.
Maa ngi dégg kenn kuy wax naan Adama Gaye ci waxu pétrole. Gars yi, affaire boobu Kaolack lañ ko tëggee de, bugguma sori foofu nag. Dégg naa léegi benn waay dama ne Khadim Ba moo fi indi bateau pétrole yi bu Locafrique, moo fi doon indi bateau pétrole yi, moom ak ki nga xam ne mooy nu mu tudd Samuel Sarr, ñoo gérer SAR, SAR SAR di gérer raffinerie pétrole. Déglu leen de, raffinerie pétrole. Khadim Ba, Samuel Sarr ñoo indi bateau pétrole yi. Pétrole boobu ngay dégg ñuy wax waxu Adama Gaye directeur, mu dóor ci Locafrique ak ki nga xam ne moom lañ doon yónni jox ko xaalis bi, muy ki nga xam ne moom mooy Doro Gaye ak mandikat boobu di Malick Sall. Acharnement boobu am ba en deuxième position sur l'affaire Bati Pris. Foofu la Macky Sall moom ki nga xam ne mooy Malick Sall ne Macky Sall, c'est le moment ou jamais nga jàpp ki nga xam ne day dóor. Ci lañ loqotee Adama Gaye, dóor ko ci kaso bi, yóbbu ko chambre 11. Gars yi di ko paquetage, chambre 11 lañ ko dugal, muy pak mu naanatul. Xam nga mandikat bu naanatul day sonn. Kaso bi sonnoon na fa, day ñàkk tooy xep parce que dootul mandi, amul fu muy mande. Adama Gaye day di tox rek, foo ko fekk day tox. Ñu ma dugal chambre 11, xale yi lamiñ bi na mbapp chambre 11. Way kii Malick Sall moo génne naa tegal sol day yow damal nga ne Malick Sall moo génne. Dil baa ngi noonu. Foofu nag dafa garaaw.
Adama Gaye, nee leen ko lu mu bokk ak Malick Sall.
Naby Vision.
Nee leen ko lay seen problème ak Locafrique bu Xaadim Ba bu Kaolack ak Doro Gaye. Doro Gaye du Doro Gueye, Doro Gaye, Doro Gaye, Doro Gaye, Pape Doro Gaye. Bàyyi leen Gueye bi, Pape Doro Gaye, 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 Adama Gaye Kaolack quoi, Xaadim Ba Kaolack quoi, Malick Sall doomu ndeyu Adama Gaye ci sàngara.
Naby Vision.
Loolu leer na, xam nga loolu leer na. Voilà, jeex na tàkk, foofu lañ yem. Donc l'affaire Bati Plus lañ ko dugalee ci kaso bi ak acharnement. Voilà, foofu laa yem. Léegi nag grand bi bu amee fit rek, man moom dëkk naa ak samay loxo, bu bëggee rek ñu dem ba fond.
Naby Vision.
Man du ma ko porter plainte moom. Dégg naa ko day ku wax ci moom mu porter la plainte, mais man moom doo ko porter, dama koy ñuus. Xale bu réew laa, bu xam bu mun a ñuus mag. Man moom dama koy ñuus moom. Adama Gaye, man moom dama lay ñuus. Yu ngay def ay ñoom Sonko, ay ñoom Diomaye, extorsion, menace, ay manipulation yooyu, man dama lay ñuus quoi. Xale bu réew laa bu mun a noq mag, xale bu réew bu mun a noq mag nag, ak maa ay ci noq mag. Maître chanteur international, mandikat, sulaar, cagabaar, boraco, boo ñëwee ci man dama lay futti ñuus la ba ngay bëgg a dee. Yow Xaadim xa lu mu tudd Adama Gaye, fenkat bu mag bi.
Naby Vision.
Fii laa yem ak yow pour l'instant. Dossier clos. Boo ko ñëwee rek bindaatal ma tégal sa maam. Mandikat bi, sulaar bi, cagabaar bi. Nga bàyyil xale yi ngay courtiser, ah, bàyyil xale yi ngay courtiser fépp mandi doxaan. Say dossier moom yor nañ ko. Bu ma la opération rëbb demee moom doo fi xaj. Bandi salte bi. Maa ngi noonu nag. Man sa booy, man la Mollah Morgun bu Kaolack, ah. Yee sa booy bu yàgg dégg say jàlloore Kaolack, sa mandi, sa yàgg mandi ci tàngoor gi ak sa bëggum caga.
Naby Vision.
Dealer bi simple journaliste la, xamul ci pétrole dara. Boo ko ci déggee Xaadim Ba, Locafrique, Sarr, Samuel Sarr, Doro Gaye, Malick Sall. Moom dama lay ñuus. Xale bu réew bu mën a noq mag. Voilà, non yooyu ay solaar yàgg la. Waaw, Rio Baobab hôtel ba da koy fréquenté, da koy fréquenté. Rio Baobab bi nga xam ne Adji Sarr demoon na fa. Rio Baobab nag hôtel la, bëgg ñu yàq.
Naby Vision.
Xam voilà, am na ay nandite nag ne il fréquente Rio Baobab ak a wax dëgg. Donc nañ yemalagum fii rek gars yi, dossier clos nañ ko yemalagum fii. Da doon roof tàngoor, moo roof tàngoor ba loqati bunam. Léegi nag maa ngi koy xaaraat.